Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn maires yi ak collectivité locales yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، واختار منهم العرب ومنهم قريش ومنهم بني هاشم ومنهم حبيبه محمدا سيد المرسلين، فهو صلى الله عليه وسلم صفوة المصطفين الأخيار ونخبة النخب وخيار الخيار، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ak bakkan, ñoo ngi dellu si di sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, tabaarakallaahu, mi nga xam ne ci mbaaxam lañu mayee ñu fekkewaat weeru màggalu juddug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ko sant, di ñaan mu jullil ñu ci sunu sang, sang mboolem lu Yàlla bind, ka ca Madina, mawlaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu làmbaale ay saxaabaam ak ñoñam ak mboolem képp koo xam ne jéem naa roy jeexitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya. Yàlla na salaatu ak salaam nekk ci moom. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site Aynou Mady TV, ci seen émission bi ñu tuddee Burdu Annabi sallallahu alayhi wa sallam, di benn qasida boo xam ne Imaamul Busayri radiyallahu anhu moo ko taalif di ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Tabaarakallaahu, daanañ ko dàkkantale moom Busayri Abu Abdullahi, waaye turam dëgg-dëgg mooy Muhammad ibnu Saïd, doonte nit ñi Busayri lañ ko gën a miine. Mi ngi dëkkoon ca Misra, ca Égypte, waaye nag ñoo nga suul jëmmam ju tedd ja ca al Askandari, foofa lañ ko suul. Wax nañu ne tabaarakallaahu téeram boobu téere la boo xam ne tabaarakallaahu ku koy jàng, baat bayit boo jàng wax mawlaaya salli wa sallim ba bu jeex nga di ko def, Yàlla mën naa laa wan yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci say nelaw. Kon daal, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaara leen, baalu leen xaq te di leen baal, fa tabaarakallaahu, Ñu fas yéene ànd ak yéen di leen wéttali ak di leen gunge, tabaarakallaahu, ci seen 10 fanu burdu yi nga xam ne moom la ñuy jiital balaa ñoo yegg ci gàmmu di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu maam Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin, tabaarakallaahu, ci yitteem juréy ju kawe joojee la ñu indilee, tabaarakallaahu, burdu bi ñu di ko jàng ci 10 fan yu njëkk ci weeru gàmmu. Wax nañu sax moom gàmmu gim njëkk a def ci muarrax yi, mooy ñiy bind histoire, nee nañu mi ngi ko defee ci ngàmbu Cile atum 1891, àndoon ci ak góor gu ñuy wax Mamar, góor gi Mamar Bint Si ak Serigne Mbër Si ak Serigne Abdou Boli Fall. Ñu ne bu dee 1892 ak 1893, 94, yooyu yëpp mi ngi ko defee ci Ndar, ànd ceeg góor gu ñuy wax Maam Rawxaan Ngom, di maamu Serigne Bachir Ngom, tabaarakallaahu, mi ñu xam. Yàlla Yàlla dolli leeram ak leeru mag ñi daroon Maodo ñëpp. Nañu daan gàmmoo moo wuteeg nu ñu gàmmoo ñun. Ñoom dañu daan séddoo kaamilu Alquran, bu jeexee ñu continuer di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fajar gi xar. Bi mu demee ba 1895, góor gi ci Njarnde àndoon na ci ak Maam Majoor, góor gi Jibril Gueye ak Sëriñ Jibril Toob ak ba tey Maam Rawxaan Ngom, Sëriñ Magay Njare ca Waqe, Sëriñ Abdoulaye Gaye, Sëriñ Malick Sarr ak Alxaaji Yuusufa Jóob ak Sëriñ Abdou Fati Ñang di maamu sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Fati, ñoo ngi koy nuyu bu baax, ak Sëriñ Mor Xuja Si ak Sëriñ Mor Bint Si. Ñooñee la daan ànd ak ci gàmmu gi. Njëlbeenu gàmmu nag gim njëkk a def ci Tiwaawan, wax nañu mi ngi ko def atum 1900, àndoon ceeg góor gi Jibril Gueye ak Jibril Toob, nga xam ne ñoom ñaar la doon firi seen Alquran ca Tiwaawan, ba Yàlla dogal mu jaaree fa lang fa ba yow ila yawmina haza. Kon su ko defee, balaa ñoo dugg ci seen émission Al Burda Nabi ba, tabaarakallaahu, dañuy barkeelu kon ci góor gi, wax sabab bi nga xam ne fa tabaarakallaahu moo waraloon muy gàmmu wala gàmmu yim njëkk a def. Su ko defee nag, xasida bi dañuy bëgg ñuy ànd ak mbokk yi di leen ci wéttali bis bi. Bu waykat yi wayee ci seen baat yu neex yi, macha Allah, ba way yi jeex, ñun ñu ñëw nab nabi tekkil leen wala jéem tekkil leen li ñu doon way mooy lan. Bu ko defee nga xam ne mbokk yi topp seen site Aïnou Mady TV dootuñu yem ci fett su dong, waaye dañuy xam nag li ñuy fett su mooy lan, ñu jéem ko jàng ëllëg. Bu ko defee bu waa ji wax, way wi dana neex ci baat yi, waaye xam la muy wax nag dafay gën a doon ñaari ñaari, tabarakallahu, bénéfice. Xasida bi nag mi ngi ko tàmbalee ci bunt bu njëkk bi, ci li ñu tuddee alxazal wa shak wal xaraam. Mooy arab yi dañu baaxoo bu ñuy bind way di way yenent bi wala ñuy way leneen, dañuy jël lu mel ne jigéen wala dëkk buñ dëkkoon, muy ñu di ko tuddee gent, ñu di ko way, wala ñu jël ay kéwal ak yu ko nuru di ca feeñal seen cofeel balaa ñoo yegg ci kin bëgg a way. Wax nañu ne, tabaarakallaahu, dafa yore woon jàngoro faalit, moom Muhammadul Busayri. Yàlla dogal mu faju faju mu tëë wér, mu ne naa tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir Yàlla defal ma ci wér. Bi mu koy tagg nag ba yegsi ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, ñu ne mu gàkk bu waxaatee ba ñëw ci du mën a dem, mu tëdd di nelaw, gént yonent Yàlla Muhammad. Mu tàmbalee ci bopp xasida ba muy amin tadakkuri jiraanin bi di salamin madajta dam'an jara min muqlatin bi dammi am habbat riixu min tilqaai kaadimatin wa awmada albarqu fi dalmaai min idami. Fama li aynayka in qulta kfufa hammata wa ma li xalbika in qulta stafix yahimi. Ba mu jeex, tabaarakallah, ba yegsi ci foofu, yenent bi nag ne ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Mu continue nag, tabaarakallaahu, xasidaam bu tedd boobee. Fa tabaarakallaahu, ñu ne yenent bi daal di ko defal benn mbubb boo la ñuy tuddee, ñu ne moo tax ci xasida bi wartoon a tudd burdu, waaye bur la waroon a tëdd. Ñu ne xasida bi waroon a tudd burdu, Mooy xasida Baanat Suaadu fa qalbil yawma matbuulu. Kon dañuy dugg rek ci xasida bi ci bañ a guddal. Su ko defee, incha Allahu, ñu dimbandikoo Yàlla ci mbaaxam, di ñaan mu sàmmal ñu làmmiñ wi ba lépp lu ñuy wax Yàlla na dëppoog li ci borom téere bi namm. Kon bayit bi njëkk, doonte am na ñuy siiwal ne alhamdulillahi munshihil xalqi moo ci jiitu, waaye li ñu miin daal te di ko jàng ci daara ji mooy daal amin tadakkuri jiraanin bi di salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bi dammi. Da nga naan a mazajta, ndax da ngay jaxase, dam'an rongañ yoo xam ne dafay toq di wàcc di rogaat ci lex bi, jara bopp daw na, bi dammin di ànd ak deret, min muqlatin tuggee ci nagu bët. Mu ne rongañ fii mu baaxoo jaar ci lex yi nii di wàcc. Mu ne waaw, rongañ yi nag bu demee ba ànd ak deret, kon jooje métti na, am na lu ko waral. Mu koy laaj nag ndax waaw, sa rongañ yii nga xam ne dafay jaxasoo ak deret, ndax min tadakkuri jiiraanin, ci fàttaliku dëkk ya nga dëkkoon ak su doon tey koo xam ne dafa ne woon benn dëkk, dëkk fa ba mu yàgg, Yàlla dogal mu am beneen place, kër tabax ko ba mat, mu dem toxu ca. Fan yu njëkk yi noo mën a def, bu dee ñam dëkkoon ak ñu baax la, faw mu xalaat leen. Mu ne nag kon min tadakkuri jiiraanin, ci fàttaliku ay dëkkandoo, bi zi salamin, yu nekk ci place bu ñuy wax zi salam, moo waral sa jooy yi am déet? Am hëbbati, wala ndax dafa upp arriixu, ngelaw li, min tilqaa'i kaazima, ci wàll place bu ñuy wax kaazima, wa aw madda, ndax dafa xuuy albarqu, melax, fii zalmaa i, ci lëndëm, min idami, tukkee ci place bu ñuy wax idam. Mu ne daf koy laaj ndax waaw, sa xol bi, cofeel gi dafa ngelaw li da ko upp, mu daal di ko jëmale ci mu xalaat ci dëkkandoo yooya, wala dafay xalaat place bu ñuy wax kaazima, wala ndax melax gi naan ray mooy moo tax mu tuddee ko xuuy? Nee na ndax moom moo yëngu. Fa tabarakallahu. Fa maa li aynayka in qulta akfufa hammata, wa maa li qalbika in qulta stafix yahimi. Mu ne fa maa li aynayka, ana lan moo ñeel sa ñaari bët yi, ba in qulta, boo leen waxee ñoom ñaar, ukfufa, fegu leen, hammata, ñuy dotti. Mooy kuy jooy ba mu yàgg, jël loxoom nii wala dara, daal di ko def nii ci bët yi, fomp rongañ yi. Tabaarakallaahu. Waaye bu fompee rongañ yi rek, rongañ yi génnaat. Mu ne kon nag rongañ yooya di dotti rek te të taxaw, te yow yaa ngi leen di wax taxaw leen, lu ko waral? Wa maa li qalbika, ana lan mooy li ñeel sa xol bi, ba in xulta stafix, boo leen waxee xiqil, mooy arrêté leen jooy yi, yahimi, ñuy gëlëm di gën a jooy rek. Mooy xol bi xalaat gi mi xalaat di ko miseerloo, muy am sentiment ca dëkkandoo ya wala kaazima wala idam. Xol boobu lay jéem a poñe pour mu bañ di ko xalaat, mais ba léegi xol bi mu ngi continuer di xalaat loola. Mu ñëw nag, tabaarakallaahu, indi damiru gaayib nag. Waaw, muy ayaxsabu sabu anna alxubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa muttarimi. Waaw, ayaxsabu, ndax da ngay jorto, asabbu, cofeel wala sopp, anna alxubba, naka bëgg, munkatimun, lu ñu mën a nëbb la. Mooy nit su bëggee dara ba mu feeñ wala ba mu dëggu ci xolam, dootu ko mën a nëbbu, bu koy feeñal sax du ko tey. Moo tax fadilatu Cheikh Alhaji Abdou Aziz Al Amin rahimahullah wa radiyallahu anhu waxoon na ci waxtaanam ne Cheikh Alhaji Abdou Aziz Malick Dabakh radiyallahu taala anhuma ne góor gi nëbbu naa nëbbu nëbbu ba sonn, waaye keroog bi mu wayee "Quulu liman qad laxaani fi xubbi Cheikh Tijaani", ba mu waxee waxam jene li anna cheikha saqaani min faydihi bil banaani xatta mtalatu jafaani wa sirtu za hayamaani. Nee ma ñëw ci moom ne ko: "Papa nag, nëbbu nga ba sonn, waaye tey nag feeñ nga, wax nga ñu kan nga bëgg." Moo tax boo xoolee xasidaam yu sell, yu tedd, yu màgg, yu rafet yi, yu am leer yi mu def ci Seydi Seex Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi al Hasan radiyallahu anhu, da nga xam ne ku am cofeel la ci moom. Waaw, tabarakallahu. Moo tax mu wax ne Yàlla nandal na ma ci faydu Seex Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu. Mu ne nag kon ndax bëgg bu dëggoo duwul luñ mën a nëbb, surtout bu feesee ci xol. Moo tax mu ne maa bayna munsajimin, ci diggante yolug rongañ minu tukkee ci moom, Wa muttarimi, ak lakku xol. Ndax xol bu ci dara saxee mu di ko xalaat, xalaat googu rek mën naa dem bay borom di jeex. Waaw, borom di jeex. Waaw, moom la góor gi doon way ca xiffi nabkil ahibata kay nu daawi danan fii naa bi ijraai suhuni ca nuuni yàmba. Léegi nag mu jógee ci xaayib, indi damiru xaatam nag, nga xam ne dafa bokk ci uslub yi nga xam ne dafay neexal ak di sawarloo kiy jàng ci lim ci def ci xeetu jinaas ak balaax ak ba tabaarakallaahu, ci ñi ko jàng ñooy xam loolu. Mooy lawla alhawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dikri lbaani wal alami, fa kayfa tunkiru xubban bacdama shahidat bihi alayka udulu damci wa siqami. Nee na lawla alhawa, su dutoon ak sag sopp wala sag bëgg gi nga bëgg palaas yii ma la doon limal, kon lam turix, doo tuur mukk, dam'an, ay rongañ yoo xam ne doom la waxoon ne jara min muqlatin bi dammi, rongañ yoo xam ne dafay ànd ak deret, rongañ yoo xam ne su demee ba mu bëri, mu jël musuwaar wala dara def nii rongañ yi pour rongañ yi tabaarakallaahu arrêté, nga gis rek rongañ yi di gën a dotti. Mu ne kon loola li ko waral mooy sag bëgg ak sag sopp. Doo ko tuur ala talalin, ci gent. Lex yii nga xam ne saxul dara ci kawar, moom la jël di ko nuraleeg gent, ndax rongañ bu génnee ci bët, fi muy jaar ku ne xam na ne mooy rëdd yi ko Yàlla rëddal ci lex bi, foofa lay jaar. Ba léegoo léeg sax booy xool xale bu jooyee ba noppi, boo gisee lex bi da ngay gis mu marqué ci. Mu ne wala ariqta, doo tuur wala doo fokk, li dikril baani, ngir fàttaliku garab gu ñuy wax baan, wala alami, ak doj ya. Mu ne bu dutoon ak sopp wala bëgg wala bànneex, kon doo fàttaliku garab gu ñuy wax baan wala doj ya. Fa kayfa tunkiru, kawteef yéem na ma, naka ngay weddee, xubban, ak sofeel ak bëgg, baadama shahidat, ginnaaw bi nga xam ne seede na bii tukkee ci moom, alayka, ci yow, xudulu dam'i, maanuk rongañ, wa siqami, ak ragg-ragguk xol gi wala yaram wi. Nee na mu ne waaw, waaw, cofeel gii nga xam ne moom mooy jéem a feeñ, nga di ko jéem a nëbbu, di jéem a wane ne cofeel gi nekkoo fi wala soppuloo ko. Mu ne waaye loolu munta ne, ndax nag li la weer mooy rongañ yi, mooy jooy ñaara koy waral: bànneex bu ëpp mbala naqar bu ëpp. Waaw, kontaan gu ëpp dana waral jooy, niki noonu naqar bu ëpp dana waral jooy. Waaye rongañ yuy toq te dara waralu ko, kooku lay wax ne yombut. Moo tax mu ne wa asbata al wajdu xattay abratin wa danan misla al bahaari ala qadayka wal anami. Naam, sara tayfu man ahwa fa arraqani wal xubbu yactaridu alladati bil alami. Wa asbata, saxal na, ajwal alwajdu, njàqare ga, xattay abratin, ñaari rëdd, tabarakallahu, rongañ, wa danan, ak songong, mislal bahaari, ba demee nag gàncax gu ñuy wax bahaar, nga xam ne wax nañu genn gàncax la goo xam dafay xaw a nuru lu xonk, ala xadayka, ci sa lex bi, wal anami, ak doj yi. Mu ne su fee sa cofeel googu dafa mujj a dem ba rongañ yi nga xam ne mooy toq ci lex ya, mu jël ko di ko nuraleeg gàncaxu bahaar, wala mu di ko nuraleeg feebaru songong boo xam ne dafay tabaarakallaahu. Mu ne naam, waawe, saraara ñaan na tey fu man ceeñeeru koo xam ne ak waa sopp na, faaraqanii, ba foog looma, muy ñàkk nelaw guddi, moom la ñu tuddee foog. Waaye wal xubbu, cofeel ak sopp muy bëgg, yaataridu, danay gaar, al lazzaati, ay bànneex, bil alami, ànd ak méttit. Xam nga bëgg dara neex na, waaye bu fekkee mënuloo caa jot mbaa mënuloo koo gis, xalaat yooya dafay dem ba di la def ay méttitu xol yoo xam ne koo ko waxul du ko yëg. Moo tax mu ne kon nag, yaa laa'imi fil hawa al udri ma'diratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Yaa laa'imi, yow mi ñëw di ma yedd, fil hawa, ci bëgg gi wala sopp gi wala bànneex gi, bëgg gi nga xam ne al udri gay ko jag udri, muy génn giir la goo xam ne dañoo mën a sopp lool, mën a bëgg lool. Mu ne ma'diratan, ndànkul ngantañ loolu waay, minni, ci man, ci yedd gi ngay yedd, ilayka, jëme ci man wala jëme ci yow. Ndax law ansafta, boo seetlaloon ba nga li ma yëg ci sama xol ni mu mel, ñu jël ko teg ko ci sa xol bi ba nga xam poids bi mooy lan, kon lam talumi, dooma yedd. Moo tax bëri na góor gi al imam al ustaz Diène rahimahullah, yal na Yàlla dolli leeru bàmmeelam, daanaa dégg muy wax ne nit léeg-léeg mu sopp dara, nga naan da nga ko bàyyi nii ci nee, mu ne na fekk Yàlla bum ca lab, waaye ne bu su xësee ba lab, boo wattuwul yow lay bax, waaye du baloo la. Moo tax nag nit dana sopp dara, léeg-léeg ñu di ko yedd naan kii lu mu toppee kii, fekk na li ci Yàlla nattoo ci xol bi ba tax mu topp ko, su ko Yàlla defoon ci yow nga mel ne moom.
Moom lay wax nag ne li laa imi yow mi may yedd fil hawa ci bànneex al udri bay ko jóg udri maadiratan ngantañlul min nii tukkee ci man ilayka jëm ci yow, ndax walaw an safta boo seetloo lamtalu mi dooma yedd. Kon ñu mottali ñetti bayit yooyu mooy addatka xaali aliya la sirri bi mustatirin anil wushaati wala daayi bi munxasimi mahattani nusa lakin lastu asmau inal muhibba anil udaali fi samami. Adatka jéggi na xaaliya sama mbir, ah mooy yow man li may yëg daf laa rom, daf laa dépassé. Waaw, laa sirri déet sama secret muy sama bëgg ak sama cofeel bi mustatirin doon lu ñu mën a nëbbu anil wushaati ñi nga xam ne dañuy ràmbaaj, mooy xibaar buñ dégg rek siiwal ko. Wala daa yi déet sama jàngoro it nag bi mun xasimin muy aji tabaarakallaahu jafe ji faj wala muy aji të. Kon nag ma xatta nii sellal nga ma anus ak laay biir, laakin waaye nag lastu déet man asmau may dégg. Mooy xam nga nit bu bëggee dara du dégg ko ko cay wax. Am na benn waay bu ko daan wax, waaw, mooy nit la mu bëgg boo ko cay wax it bëggam lay jiital ci dëggam ba tax du la déglu. Moo tax ñu ne ki bëgg piir dafay tëx, waaw, dafay tëx gumba lu. Kon nag moo tax mu ne inal muhibba nag aji bëgg fii samamin aji nekk la ci tëx anil udaali walif ñi koy yedd. Waaw, mooy li ma doon wax léegi, nit bu bëggee dara ba lab ca, boo ko doon yedd pour mu ba ko yow lay ba waaye du ba loola. Moo tax nag mu ne inni naka man ittahamtu tuumal naa nasiha shaybi laay biir ak bejjaaw fii adalin ci yedd, wa shaybu ta bejjaaw ab adu moo gën a sori fi nus in ci laay biir ani tuwami ci tuuma. Foofee la xasida bu njëkk bi yam. Wa tabaarakallaahu, di suñu njëlbeenu buntu ci téere boobu ñuy wax Burdu. Mu ne man daal bejjaaw laay biire na ma, te bejjaaw wàccee ci bopp, waaw, dafay xamal borom ne laxas dem ca bàmmeel yi jot na. Bu ñëwee ci bopp nag borom fa tabaarakallaahu warta sopp lu sopp lu wut, warta bëgg lu bëgg lu wut, warta nekk it ci fu mu dul jëlee yiw. Waaye léegoo léeg bejjaaw ñëw ci bopp laay biire borom, waaye borom te dégg rek lu ko neex mu ne ca topp ba neexu bakkanam. Yal na Yàlla musal ñu ci loolu. Kon nag su ko defee loolu mooy suñu première jotaay gi, di nuyuwaat mbokk yëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu lépp lu dëngu ci kàddu yi. Ñu xam ne ci mat di nguur si doon wax la, li ci jub ci mbaaxu Yàlla la ak yërmandeem, lépp luñ ci dégg it mu du noonu, ñu ñaan borom xam-xam yi ñu defaral ñu ko. Ki nekkoon ci waxukaay gi seen mbokk Njoogu Jóob, wa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.